Si nañ ci fas yéene dalal Seydina Omar Ba, ñu ngi lay nuyu kilifa bi.
Fay Abdoulaye.
Naka suba si?
Sant, alhamdulilah.
Walf Quotidien lam ñu jukkil.
Yéen kaay gii di Walf Quotidien dafa xëy amal taxaw seetlu yaatu jëmale ko ci lu jëm ci yokkute njëgu dund gi. Yéen kaay gi da neexul ba neexul, waaye njëgu dund gi fu mu toll nii ni mu yokk jéggi na dayo, te bu ñu deful ndànk loolu mooy doon adversaire numéro 1 bu Amadou Ba jëm ci élection présidentielle yi. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Yéen kaay gi nee na mbir yi bu doon xibaar la, nekkul xibaar bi gën ci Amadou Ba. Yéen kaay gi ci loolu xëy dellu saa leneen tamit loo xam ne yéen kaay gi xëy na ko fësal te mooy génn ko àdduna suñu naataangoo yi di muy Mamadou Aliou Diallo, correspondant la woon bu yéen kaay gii di Le Soleil. Yéen kaay xëy tey yi dañuy xamle ak moom.
Ma ngoog, leneen lu Le Peuple Quotidien xamle.
Yéen kaay gii di Le Peuple ne 4 weer moo des ci élection présidentielle yi di ñëw. Macky Sall nag am na la nga xam yëkkati na ko di ko dénk gouvernement bi le. La muy xaar ci ñoom mooy ñu booloo nekk benn, joxante loxo, di xàccandoo, di dóorandoo, wàcce seen bopp, dem jege askan wi, jéem a saafara seen tawat. Noonu la ko yéen kaay gii di Le Peuple xëy fësale. Kon président Macky Sall daal moo ngay joxe ay dénkaane jëmale ko ci gouvernement bi le.
Yéen kaay bi di L'Info.
Yéen kaay gii di L'Info ne moom président Macky Sall fas yéene door campagne am ci weeru novembre yi di ñëw. Démb ci ndajeem xelukaay jëwriñ mi doon amal, xam le ne dana amal ay conseil des ministres délocalisé fu ci mel ne fële ci diwaanu Kédougou, Kaolack, Kaffrine, ba ci fële ci diwaanu Fatick. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Sàkku daal ci ay ministre am ñu booloo joxante loxo, di xàccandoo, di doorandoo pour élection présidentielle yi ñu mën see dégg wiw. Noonu la ko yéen kaay gii di L'Info xëy fësale.
Yéen kaay bi di Révélation.
Yéen kaay gii di Révélation ne moom Amadou Ba dana fas yéene wàcc ci terrain bi. Ña ngi koy séentu fële ci diwaanu Ndar, war na fa amal kon lu tourné 3 fan. Yéen kaay gi ci loolu xëy dellu si waat. Leneen itam loo xam yéen kaay gi xëy na ko fesal, Abdoulaye, te Moustapha Diagne mi nga xam ne nii ma nga nekkoon fële ci ministère de l'Éducation nationale, yore woon seen communication, njiite réew Macky Sall jël dogal kon daal di ko fay jëlee. Li ko waral nag moo di décision bi mu jël wax ne dafay dooleel Mahammed Boun Abdallah Dionne ci élection présidentielle yi lée.
24 heures lu ñu jukkil.
Yéen kaay gi di 24 heures xëyee dellu si waat ci Amadou Ba 2 di conseil des ministres bi nga xam doon nañ ko amal ni ki démb ngir jëmmal gouvernement bu bees boobu nga xam lañ taxawal. Yéen kaay gi xëy samp laaj bëgg a xam Amadou Ba pour lan la ñuy xaar ci moom. Noonu la ko yéen kaay gi di 24 heures xëy fësal.
Yéen kaay bi di Yor Yor bi.
Yéen kaay gi di Yor Yor dafa xëy dalal Bacary Domingo Mané, taskatu xibaar la, doon aussi kuy gëstu ci wàllu politique. Ci laaj ak tontu gi dox ci diggante ak suñu naataangoo yi, ma ngay wax ci dëkkaloo, maanaam lëkkaloo gi dox ci diggante Amadou Ba ak Macky Sall. Nee na neexul ba neexul, waaye nit la ñaar ñaar la ñoo xam ne nii daanaka confiance doxul ci seen diggante, kenn ku ne aussi yaa ngi moytu sa morom. Mu nekk nag loo xam yéen kaay gi xëy na ko fesal. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly yéen a yàbbi moom it ci élection présidentielle yi di ñëw, moom nee na Ousmane Sonko dafa war nekk candidat, te dafa war ne te dafay nekk candidat. Noonu la ko yéen kaay gi da Yor Yor xëy fesal.
Yéen kaay bi di L'Évidence.
Yéen kaay gi di L'Évidence ne président Macky Sall mu ngay jël dogal ak di dàq képp koo xam ne daanaka ant Amadou Ba. Dàq googee nag nga xam mu ngi koy dàq ay lenn ci ay responsable, mën na koy jural ay jafe-jafe ci élection présidentielle yi ñëw, te loolu sax mën naa tax mu daanu ci yéen kay. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Ki ci mujj moo di Moustapha Diagne, waaye ki ci waaye lu fekk na dàq na ko ci mel ni Ibrahima Mbodj, Samba Ndiaye ak kii di Mame Boye Diao. Noonu la ko yéen kaay gi di L'Évidence xëy fësale.
Yéen kaay bi di Tribune.
Yéen kaay gi di La Tribune ne campagne de parrainage bi fële ci diwaanu Matam, mbir yi ci ay jàppante yu tar la mujjee. Li ko waral moo di dafa am ay responsable yoo xam ñu nga fare ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñoo fa yabal ay nervi ci salle boobu nga xam ne Malick Sall woote woon na fa. Ñu daal di couper courant ba, ñu ne déet waaye ñu sànni fa ay gaz asphyxiant. Loolu nag xawoon na jur ak pëccoxoo ci salle boobu la. Noonu la ko yéen kaay gii di La Tribune xëy fësal.
Yéen kaay bi di Le Quotidien.
Yéen kaay gii di Le Quotidien xëyee dellu soir ci li tax juge bi jël dogal kon daal di dellu soit Ousmane Sonko ci liste électorale yi de. Li ko waral nag moo di dafa gis ne dogalu àtte bi dafa bëri loolu ay manquement yu si am. Yéen kaay gi Le Quotidien ci loolu la xëy dellu soit.
Source A lam ñu jukkil.
Yéen kaay gi di Source A ne moom juge Samba Sabassy Faye ma ngay wax lan moo tax mu jël décision kon daal di dellu soit Ousmane Sonko jëm ci élection présidentielle yi. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale, ndax dafa jàpp ne gars yi ñu si ba daanaka respecté wuñu article bi moo soxal code pénal, muy article 311. Am na daal lu mu ci wax. Noonu la ko yéen kaay gi Source A xëy fësale.
Yéen kaay geneen L'As.
L'As yéen kaay ne Ousmane Sonko ak maanaam ëllëgam ci wàllu politique jamono ji mu ngi ci loxol kii di Cour suprême. Donte le bi jàllul, waaye bi nga xam la ñuy xaar te mooy dossier bi dox ci diggante ma kii di Mame Mbaye Niang. Moom mii nag Ousmane Sonko defal recours ba 26 fan ci weeru octobre bi ci la waa Cour suprême war a àddu. Tax yéen kaay gi ne daal ëllëg Ousmane Sonko ci élection présidentielle yi di ñëw mu ngi ci loxol waa Cour suprême.
Ma ngoog, Critique.
Waaye yéen kaay gi di Critique loolu xëy dellusiwaat wax ci li nga xam ne daanaka mooy dernier acte bi nga xam ne Ousmane Sonko war na koy posé ngir war a bokk ci élection présidentielle di ñëw, te moo di coow li dox ci diggante ak Mame Mbaye Niang. Defoon na nag ab recours, recours bi nag waa Cour suprême daañu ci fas yéene àddu ni ki 26 fan ci weeru octobre. Noonu la ko yéen kaay gi di Critique xëy fësale.
Sud Quotidien fa mu taxaw.
Assemblée nationale, donte la sax taxawal nañu bureau ba, waaye bureau ba nag dafa nekk ci sursis. Li ko waral moo di Dafa am ñoo xam ne dañ leen a tànn def leen ay ñi ay vice président, te fekk na ñooñi président Macky Sall tànn leen def leen ñu doon ay ministre gouvernement bi le. Waaye jàpp ne kon fii la kee fan yu néew gouvernement bu dañ ko maanaam bureau bi dañ ko xoolaat. Noonu la ko yéen kaay gi Sud Quotidien xëy Waaw, Dakar Times dafa xëy amal ab taxaw seetlu jëmale ko ci ñi nga xam ñoo fi ne di daaneel ay nguur rek di ay militaire.
Dakar Times fu mu taxaw?
Yéen kaay gi ne li nag du buleet, yàgg na am fii ci biir réew mi, waaye tax yéen kaay gi bëgg a xam ñoom militaires yooyu lay ànd lan lañ defal seen réew. Noonu la ko yéen kaay gi Dakar Times xëy fësal.
Stade moom fu mu jëm?
Stade yéen kaay ni ñu bëri dañ doon wax ne Sadio Mané mënul penalty, waaye gis nañ daal 2021 ba tey ma nga cay góorgóorlu, ndax gis nañ ci 10 tentative ak benn yoo xam def na ko, 10 daanaka réussir na ko. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Ba ñu ko laajee nag moom Sadio Mané nee na bokk na ci li mu gën a waajal boppam moo di penalty ci biir clubam. Noonu la ko yéen kaay gi di Stade xëy fësale.
Suñu lamb ñu mu géewal ñu mu
wax ci combat gi war a dox ci diggante Siteu ak Lac de Guiers numéro 2, ñu ngi ko jàpp ni 19 ci weeru novembre. Siteu nag ma ngay def sooma, nee na su fekkente ne Lac de Guiers attaqué na ko ba combat bi dana gaaw. Waaye Lac de Guiers numéro 2 nee na daal moom Siteu mi amul fit dëggal boppam jàkkaarloog moom. Kon boobaa luy métti dana jóge ci moom la, dana am loolu lu métti ci moom. Wax aussi ci combat Modou Lo ak Ama Baldé bi nga xam ñu ngi koy waajal. Wax aussi ci combat Tapha Tine ak kii di Eumeu Sène. Ñoom daal kenn ku ne yaa ngi ay kàddu di artu sa maanaam di dànqafu sa morom. Lépp kon mu ngi ci yéen kaay gii di sunu lam Abdoulaye.
Mangoog ñu ngi lay jaajëfal Seydina Omar Ba ci faram-fàcce li gën a fës ci xët yi. Incha Allah dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo. Di la jaajëfal.